Ñu leen nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen tatagal, rawatina Moubarak TV ak personnel bi nga xam ne day ñëw di jël ci waxtaan yi, muy loo xam ne dañ ci waxtaanee sunu mbiram nekkin ak waxtaan ci diina, waxtaan yi ay waxtaan yu bari def nañ ko fi. Waaye tey nag dafa am beneen phase bu ñuy war a ubbi, mooy affaire koor. Ñu ngi ci weeru koor bi lañ jublu si nii, bëgg cee dugg, xam naa soreetul. Kon suñ ciy waxtaan, war nañuy fàttali ne weeru koor day bari na ni ko ñuy Sénégal yi jàppee, waaye ne am na nu ko diina gisee. Ndax alayhi salaatu wasalaam bu waxee ci benn hadiis qudsi yu ne bari na aji oor amul ci koor ga lu du xiif ak mar, kon war nañu seet lan mooy oor. Bari na aji jàng Alquran xamul ci lu dul rëbb boppam, ndax mu ne rubba qaari'in wal qur'aanu yal'anuhu. Bari na aji jàng Alquran fekk Alquran lay rëbb, ndax ay digale ci ne ak i tere. Léeg-léeg digal boo ko defut, léeg-léeg tere boo ko baxut, jàng ko yaa ngi rëbb sa bopp. Mu leen waxati ne weeru koor dafa màgg lool ba sunu Borom ne man maay fay aji koor, du ma ci yónnee, du ma ci kii, man maa koy fayal sama bopp. Moo tax ma ne asiyaamu lii wa ana ajzi bihi, ndax wa hasanatu bi ashri amsaliha. Weeru koor nag dafa nekk ci ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi, maanaam xoor ak ngayeen yeeg mboojeen yi, mooy xoor ak xaam, maanaam ñàkk a lekk, ñàkk naan rek. Waaye ñu ngi jël gàddu sàjjaade ya, gàddu rajo ya, dem ci géej, toog ci tant, seeni tant, di déglu ay musique, di baloot ak a dam yi, ba jant bi waaji soo, ñu daal di dugg ci ndox mi sangu, daal di ñëw toog. Su boobaa dañoo jëfandikoo la xale ba gàggante woon maam ja. Maam ji dafa ñëw oor ba ngoon jot, lépp lu ñuy lekkoon ci suba gi, ndékki la, ak lu waroon a añee, ak lu war a reer yëpp, mu dajale ko, daal di ñëw commencé ca café ga naan, xam na lu mu taal ca saxar sa saxaral, daal di lekk naan ci njar li, del tourné lekk ci ceeb bi, ba mu tourné itam lekkaat ci cere jeeg baase bi, daal naan njar bugg a demaane dafay nekk ataaya. Xale bi ne ko: maam de, lépp li nga xam ne def nga ko tey mooy lakk nga lu tàng, lekk nga lu sedd, te lu tàng ak lu sedd baaxul, dafay joxe jabet. Lekk nga lu saf suukar, mooy njar li ak fonde bi nga naan itam dafay joxe jabet. Lekk nga itam loo xam ne dafa wex xatt, mooy la yaa ngi lekk loo xam ne bi nga koy lekk da ko bëggoon a kii ndax mu wex gi moo la ci gënal. Loolu itam dafa di wuti na ak li ñuy tax ñu oor jóg. Yaakaar naa ne ndax oor daal, yaakaar naa ne xëy na wàññi sa lekk la, wàññi sa naan la, wàññi say hitte la, wàññi say bëgg-bëgg la, defarit sa jikko la. Waaye yow mi daal sa jikko ji li nga doon def yëpp def ko ci bi jant soo léegi, kon dafa mel ne koor gi daal bokkut sa koor googu. Mu ne ko jógal foofu, man su ma ooree daal li ma waroon ndékkee danaa ko lekk, li ma waroon añee danaa ko lekk, li ma waroon reer danaa ko lekk. Kon oor ak ngayeen la. Moo tax ñu ne xoor ak am am na, xoor ak xaas am na, xoor ak xaasi xaas am na. Xoor ak am mooy ñàkk lekk rek, ñàkk naan, waaye moytu xoo dara. Te nag xoor bu ñu koy wax, dañuy xooral bët ya, xooral làmmiñ wa, xooral tànk ya, xooral loxo ya, xooral xol ba, xel mi. Kon su boobaa lañ oor googu yow bokkoo ci. Mu leen wax nag oor ak xaas nag mooy lépp loo xam ne daal day defar koor, yaa ngi cay góorgóorlu loo man ci njàng Alquran yaag jaam sàbbaal ak julli ci Yonent bi ak lépp luy ne baax na nga di koy jooxe. Ba moom alayhi salaam waxoon na ne man aftara saa'iman ala tamratin aw masaqati aw subat labanin aw masaqati tamrin, mu ne boo dogee nit ku oor nga jox ko benn xaaru tàndara mu dogee ko, wala nga jox ko benn njar góoxu ndox mu jar ko, am nga lu tolloo kooram nga te wàññi sa koor gi dara. Kon li ngay def imtisaal li awaamirillahi lañ ci bone, ndax li ngay def da koy def ngir Yàlla, moo tax nga ci am yoolab ki nga xam ne oor na te wàññiwul sa kooram ba dara.
Mu ne la waxati nag, am na nag ñenn ñoo xam ne ñoom dañuy oor, ñoom ni lépp lu dul or dañ cay oor rek, oor lépp lu dul or rek, maanaam ca pas-pas ya, ca xiina ja, ca jëfin wa, ca rafetal ga, ca sellal ga, ci xandoo gi, ci bugganti, ci ànd ñëpp, xiina ñëpp jàmm. Waaye nag bu fekkee ne yaa ngi desee loo xam ne yaa ngi koy xool ca gaaña ak bëtam ngëneel booy seet ci gaaña, su boobaa war ga des na. Moo taxoon benn waay ci Madinatu Munawwar dafa doon am benn place rek bu mu daan jullee. Su ñëwee rek fa lay jullee, su ñëwee rek fa lay jullee nag, ba gaa yi xamee ko place bu ñëwee ñu xajal ko. Fekk nag moom bi mu ko defee nag mu daal di kontaan, yëg bopp ne rek léegi àgg na ci mbir na foo xam ne bu ñëwee rek daal di ko xojal. Ah, Yàlla xool nag benn xale boo xam ne wa man utiya hikmata faqad utiya xayran kasiiran, Yàlla mu ne maa xam hikma, maa ko jox ko ma soob. Daal di yankeewal xale bi nag, xale bi ñëw toog place am. Góor gi ñëw ne ko: "Jógal doom, booy jógal." Mu ne ko: "Ah, wax nga ñetti yëf de. Léegi nag dama lay laaj nga tontu ma. Nga ne man booy laa, d'accord naa ne gone laa de, waaye nag sunu Borom dafa wax ak ñun ci ñaari place. Waxal ma boo ma ci gàgganti rek, wala boo xalee yaa ma wax la tax ma wax tontu sunu Borom, su boobaa daal nangu le man gone laa." Mu ne ko: "Ban la?" Mu ne ba Yàlla bindee xaalamul arwaax, dafa ne woon: "Alastu bi rabbikum?" Ñun ñëpp xaaloo balaa. Est-ce que yaa ma yàggoon, yaa ma waxoon la ma wax, sunu Borom ma ko yënkiwul? Ah, mu ne ko: "Wax dëgg Yàlla, sunu Borom ma ko xamal de." Mu ne ko: "Léegi nag ñu ci alamu naasuut, kenn ku nekk xam nga loo gëm, xam nga loo topp, xam nga looy fuglu, xam nga looy jegelu. Waaye nag dañ ba dem barsax. Keroog bu ñu demee barsax itam nag, ba bàyyee ko fa dem ci kër nadaama, daaru nadaama." Mu ne ko: "Loo wax nga ne?" Mu ne ko: "Kër gi ñu jëm ci àllaaxira, ñu tuddee ko yowmal xiyaam, bokk na ci turam yi daaru nadaama." Mu ne ko: "Ah boy, lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Waaw, ndax lu tax ngeen ne xanaa kon waaju bon yi?" Mu ne ko: "Ak gaañu baax ña." Mooy loo fa def ci lu baax lu mu rëy rëy, da nga rëccu loo ko yokkutoon. Loo fa def ci lu bon lu mu tuuti tuuti, da nga rëccu loo ko defee woon. Kon bokk na ci tër daaru nadaama. Mag mi daal di xam ne xale bi xeet na ko. Mu ne ko ba ñuy wax ne bi sunu Borom wax ne li manil mulku yawma, ñun ñëpp nangu woon ne ni lillahi waahidul qahaar. Yaa ma waxal la ma waxal la sama Borom ma ko yenkewal? Mu ne ko: "Wax dëgg Yàlla de, suñu Borom moo ko xamal." Mu ne ko: "Foofa amul mag ak ndaw, fële it amul mag ak ndaw. Léegi nag sunu Borom, ah, yow lan nga, loo bokk Yàlla?" Mu ne ko: "Man jaamab Yàlla laa." Mu ne ko: "Man lu ma bokk Yàlla?" Mu ne ko: "Yow jaamab Yàlla nga." Mu ne ko: "May jaamab Yàlla, ngay jaamab Yàlla, ñëw ci néegab Yàlla bi nga ne nag yaa moom fii. Ndox Yàlla dafa dee bañ miraas ko ba nga doon sa alal moom fii." Góor gi daal di xam ne xale bi xee na ko, mu daal di calcul 20 at yam fa doon julli yëpp, mu seet na mu ko fayee ca xat yi ñëw ba man koo fay kere ba mu paree fay ga la daal di borom. Kon ñu xamee ne xikma boobu nekk ci xale yi moo ngi ci mag ñi, tax woo Yàlla moo ne: "Wa man utiya hikmata faqad utiya xayran kasiiran." Yàlla xam-xam xikma nag du ne sant laa koy jox, du ne itam dëkk laa koy jox, du itam giit laa koy jox. Ndax ku ne xam ne ne Alquran bu ne yéen xeetu Muhammad, yeneen xeet wi gën ci xeet yi, la dalee ci Adama ba kay moo jéggaañu, xeet yooyu lañ gëñee woon. Xëy na boo ko seetloo amu ci dara lu laal li nit ñi foogee ne mooy ay ngëneel léegi, ndax nit ñi dañoo yomba yëkkati lu yëkkati wut, xeeb lu xeebu wut. Moo taxoon ba mu ne la yéenay xeet wi gën, ñu ne ko ah, ñu ne tekk, mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Lu tax? Da ngeen a nangoo digalante lu baax te ne ca. Mooy lii ngeen def ni tey, julli ajjuma, ñëw siyaare hante, dikk fi toog fi, waxtaan, ñaan suñuy ñaan. Te Yàlla moo ne wal jumu'atu ila jumu'ati kafaaratan lima baynahuma wa ziyaadatu salaasati ayyaamin. Gannaaw nag nangul nañ la say jëf, nangul la sa jàmm ajjuma ji, loo ci ñaan Yàlla mu nangul la. Ñu ñaan Yàlla boole ñi ci xeet bi hum weeru koor wi, te lépp lu ñu ci jaamu Yàlla na ko Yàlla gërëm. Loolu itam ñu ñaan ko ci jotaay bi, am na solo, rawatina jullit yi ko teewee ko. Léegi nag bi nga ko defee, mu ne yéen da ngeen digalante lu baax te ne ca, tirante lu bon tabako, ay gëm Yàlla te di ko jaame. Lii lañ gënee kat xeetu Muhammad. Waaye du ay yére, du ay kër, du ay oto, du ay takkaay. Daf ne daal kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billaah. Kon nag weeru koor a ngi nii tey, ñu di ci dugg. Boo dikkee nag, am na loo xam ne jàngkati arab yi wala jàngkati diina yi wala waarekat yi daan wax te Yàlla tax. Ba daaw bu koor gi passé ba léegi ñu continuer di waxtaan ak nit ñi, ne di xoote ci Alquran wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasanati. Ñoom ci lañ nekkoon di wax de. Waaye léegi nag weeru koor ñëw na di weeru ngëneel. Weeru koor boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bu ñëwee dañuy tënk saytaane ca gannaaw safara.
Maanaam kenn ku nekk la lay yàqal moom xëy na ci sa bànneexu bakkan la, waaye seytaane mënatu laa jax-jaxal dara. Bu ko defee ñu ubbi bunti aljana, lépp loo def ñu nangal la ko. Peut-être abwaabu jannati, ñu ubbi la bunti aljana yi, loo ñaan ñu nangul la, loo jaamu ñu nangul la, loo jox ñu nangul la, loo rafetal ñu nangul la, ba muy weer ko way dee. Kon ngëneel loolu nag suñ bëri nag ba ñun léegi nag am na lu ñu koy contrecarré, ndax am na yenn média wala xëy na yenn waxtaan wala xëy na yenn daje yoo xam ne bu dajee ya ñuy def pour ne koor gi nii la woon de, naan koor ak Baye Gallo Mbodj ak koor ak Baye Mor Gaye ak yooyu nga xam ne dañuy nekk foofu ba ñu ñoo taf-tafal ci lu duhut lañ waroon a joxe, ñu def ci lef lu ci bokkut, wala ñu wax lu ci bokkut, wala ñu dugal lu ci bokkut pour defee ko ba nit ñi foog ne tey foofa daal ree rek lañ fa nekk ak caaxaan rek ak tàccu. Waaye nañ fàttali ne Alquran moo ne fal yadhaku qalilan wal yabku kasiran. Waaye nañ jooy, bu ñu xamoon li ñuy xay ëllëg, danañ jooy lu bëri, danañ ree lu néew de. Waaye weeru koor mii nag nga xam ne buñ duggee lépp loo xam ne ay caaxaan la dañ ko war na hub, ñu nag ci la ñuy hubbi ñun ay caaxaan léegi. Bëri na sax fu ñuy firi Alquran. Boo demee foofa nga xam ne kon li ñu wax ne rubba qaari'in wal Qur'aan yoro, Alquran jooy firi te da nga ko bëgg a firi na neex nit ña, pas na Yàlla wàccee wala nañ ko soppee woon ci mbooloo ma. Yooyu itam xam nga ne dafa yàq, mënta defar. Kon nag suñ fekkee ne weeru defaru ñëw na, ñun dañoo war a tànn lépp luñ mën a defaroo rek ñu góorgóorlu ca, lépp lu ñu war a yàqal ñu wan ko gannaaw, te xam ne kat weeru koor yi am na ñu umoon daaw, duñ um ren, nekkuñ fi, te am na ñuy um ren xëy na déwén du leen fekk. Kon nag gannaaw xamuñ kañ la, xamuñ naka la, xamuñ fan la, lépp loo xam ne dafay effacer suñuy rëcc-rëcc, di yokk suñu maqaama ci suñu diggante ak suñu borom ak ngëneel, waaye loolu dañ ci góorgóorlu wante bañ ko tëjee ay caaxaan ki raj. Koor dam yi taxu ko jóg, bëlu taxu ko jóg, dañ fi sant di waxtaan. Am na ñoo xam ne tey koor gi duñ julli tisbaar, ñu ngi ca balut yi rek, takkusaan duñ ci balut yi, timis noonu. Xaw bu timis yi la ñuy xam est-ce que nodd nañ? Buñ ne nodd nañ rek, la ñuy njëkk a def rek mooy yëkkati kaas ba naan, yëkkati fonde ba lekk, yëkkati mburu ma xiir gi. Waaye seen xel dañu sax ne nodd googu dañ leen hayya ala salaat, ñëw leen ci julli gi, ñoom xamul ne ñoom lañ leen ci xoo, waaye ñoom ñu nga dem di dog, di lekk rek ak a naan rek ba minuit xaar ñu daal tëdd nelaw ba fajar si xaar bu ñuy wax asalaatu xayru mina nawm, fekk na ñoom ñu ngay nelaw. Suñ paree nag ni dañu continuer koor googu noonu. Koor googu dey mooy koor ngayeen yi, yéen góorgóorlu leen ba Yàlla musal leen ci, ndax xam ne kat xoor dafa jafe. Yàlla mu ne man aftara saa'iman ala tamratin aw surbatin maa'in aw masaqati labanin, maanaam xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Benn tàndarma nga jox ko nit ci weeru koor, benn ndox nga jox goxu ni nga jox ko ci weeru koor, maanaam Yàlla mooy dina la ci jéggal sa mboolemi bàkkaar. Tax it ni ne même suñ bindaan yi ñu amee ci kër yi, suñ ñaqee yaa ci mu ne su fekkee ne jàmmal nga ko, wàññil ko coono yeeg liggéey yi, dafay waral Yàlla jéggal la say rëcc rëcc ci weeru koor bi. Su fekkee itam ñu ngi siyaare ante, siyaare boobu ñu ante ñu di ko def imtisaalan li awaamirillahi, digalante lu baax, terante lu bon, gëm ànd gëm Yàlla te di ko jàmm, su boobaa loolu dañ ci am ay ngëneel yoo xam ne daf ñu fi ñeel tey ak ëllëg. Kon daal weeru ngi ne wax weeru ngëneel la. Weeru ngëneel nag, ku Yàlla wax ne inal fadla bi yadillahi yutihi man yasaw, Yàlla mu ne maam ngëneel ma ko jox ku mu soob. Kon nag su ngëneel ñëwee ñu di ko sàkku, waaye nañ ko sàkku nag ca nañ ko war a sàkkoo nag, waaye du caageen pàkkar ci di fecc, du caageen ay wax yoo xam ne nit ñi dañ cay reexee, ree taxul ñu to weer koor bi, wax naan bu ma xooree ni mën naa def nii, su ma xooree ne mën naa def naa, diw moo am ndigal nangam, diw amul koor. Yow bala ngaa bañ ku am koor, yow seetal yow yaay kan, ak lan nga ooree, ak nan nga ooree. Ndax kat fi mu ne nii ñun Sénégal dañoo xàmmeegul ba tey li ci ëpp, maanaam kan la ñu war a fonk ak lan la ñu war a fonk ak lu tax ñu di ko fonk. Kan la ñu war a fonk mooy képp koo xam ne gis nga ko mu nekk ci siraatu mustaqim, war nañ koo fonk. Lan la ñu war a fonk? Képp ku hittewoo ak mbaax di ci xoote, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasanati, waaye ñooñu lañu war a fonk. Waaye nag ku xoote tàqali ko, xoote kullu hisbin wala de farihuna, di caaxaane ay taaxuraan ak ay sabar ak ay mbappat ak ay yooyu nga xam ne seytaane moo ko tax a jóg. Ñun buñ ca muccee, loolu doy na sant Yàlla. Kon nag nañ xam ne weer ngi ni daal, Yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne texe àddina ba ñette ñu ne ko, ku fekkee weeru koor wu teru ba dee nga dese benn bàkkaar, kenn gu la texee di. Ñu ne tekk. Mu ne ko fekkee kenn ci say wayjur wala sa ñaari wayjur di dund, ngay dund ak ñoom te defoo lu la yóbbu aljana, kenn mu la texee di, kenn gu la texee di. Mu ne ku fekkee fu ñu ma tudd man Rasulullahi Te waxoo sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ki ngu laa texee dee. Kon nag fu ñuy tudd yonent bi, ñun nañ wax julli ci yonent bi, ñaan Yàlla wasilata ak wab'asu maqaama mahmuudan allazi wa'adta, na ko innaka laa tuxliful mii'aad. Loolu yëpp ay ngëneel la ñu yokkal. Fu ñuy jàngee Alxuraan ñu toog di ko déglu, pas nag jàng Alxuraan ba waa jox dikk ba ci buggun parce bi, mu lal sajaada bi, xubbi kaamil bi. Su gisee borom ba mu rafet di ñëw di ñëw rek, mu jàng ca kaw, su labee poos yi mu gën a leebal, su rombee dem mu daal di commencé wàcc baatam. Kon kooku jàngutoon pour jàng, waaye mu di jàng pour am ca waaja. Ñun nag ñooñu nga xam ne la ñuy profité ci weeru koor bu njëkkee 10 fan yi yëpp ñu koy jàpp ak a julli ak a naafila ak a def lu baax. 10 fan yi ci digg bi yëpp ñu ngi commencé rës, waaye 10 fan yi mujj yëpp na ngay seeti seen ñaaw ya ak seen couleur ya ak seen ya ñuy war a fol ci julli ga. Waaye daal boo ne awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa axiruhu itqun minan naari, kon war nañu caa jëlee gannaaw rahma la, waruñu def lu ñuy toroxale. Maxfirata dañuy jéggal ci digg bi, waaye waruñu defete lu ñuy toppeeti dara. Itqun minan naari, ñu gore la ci safara, da ngay dem di la yóbbu safara ci tabaski ga, korite ga, loolu war nañ koo moytu. Kon daal ñu xam ne weeru bi ngeen wax ne yëpp ngëneel la. Ngëneel yooyu nag nañ ko taataan ci ay xel yu rafet ak xol yu xinante jàmm, bëggante, soppante. Li yonent bi wax mooy jullit, wallahi suñ ko defee noppalu. Daf ne al muslimu man salima muslimuna min yadihi wa lisanihi. Jullit bi tax ñëw jullit ñu ne ah, mooy nit ñi dañuy mucc ci làmmiñam, du leen xas, du leen yàqal, mucc ci dooleem, du leen lor. Waaye koo mën a lor, lor ko, koo mën a xas, xas ko, koo mën a yàq, yàq ko, koo mën a yéej, yéeji ko, te ne jullit nga, déet, nañ seetaat pour lu nekk. Waaye weer wi daal nañ ci nàmmaat suñ ëllëg ya, bayaat ci toolab lislaam bi luñ mën a jëriñoo tey ba ëllëg, ndax xam ne daal weer la nga wax ne daal weeru ngëneel rek la. Ngëneel loolu nag nañ koy fuuglu. Yu mel ni oustaz kaa ngi nii, bokk na ci mi waxtaan ci bayaan yi daa def ci jumaa yi ak jotaay yi, lépp day bokkut ak ay siket yoo xam ne dañ koy tàccoo ko fecc. Moom daal lépp daa wax Yàlla nee na, yonent bi nee na. Te waxoon itam ne benn kilifa dafa am taalibe bu ñëw ne ko: "Ah, man de sëñ bi damaa jox juma, dañ maa jox juma ci dëkk bu sori. Ma bëgg nag mën a déggoo nit ñi te sama borom du ma jéppi." Mu ne ko: "Alayka bil wahyaani." Ah, jël ñaari wax yi. Moom comme jànkati arab la, mu ne da Alxuraan, mu ne: "Inna awhaynaa ilayka Qur'aan", yow la wax yonent bi wax na la Alxuraan. Kon boo ne qaala Rasulullah, jullit bu la mënta déglu, xëy na moom ak njullitam moo des, waaye yow wax nga la nga war a wax. Mu ne itam, ñu man Yàlla maa la wax yu Alxuraan itam, mu ne Alxuraan itam boo ne qaala Allaahu tabaraka wa taala, Yàlla nee na, mu ne jullit bu la mënta déglu, xëy na moom lislaam ma des, waaye yow wax nga la nga war a wax. Kon nag bu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, weeru koor wi loolu lañ ci waroon a hittewoo, waaye du ay tàccu fecc, du ay wax yoo xam ne kenn xamul lu di muy bijji, lu du ay caaxaan. Te caaxaan yooyu kan Yàlla nee na wa maa xalaqnaakum abasan, bii la mel ni ngir fo. Kon nag kuy fo yaay fo, waaye Yàlla fowut foluwut. Kon nañ xam ne weeru bii daal weer la woo xam ne dañ cee war a góobee ay ngëneel, waaye buñ ci góobee ay caaxaan, dañ cee war a góobee bennoo, bennoo gi buñ ko sàggane, dañ cee war a gën a rafet njort ci suñ mbokk jullit yi. Ndax kat sa mbokkam jullit nga rafet ci moom njort moo gën ci jaamu Yàlla gi war def yëpp. Ndax bari na ay julli am jullit taxaw sëgg ak siggi, bari na ay woor amu ci koor ga lu dul xiif ak mar, bari na aji asaka mu jox de lu ñàkk na asakaam waaye xamu ci xaalis, bari na aji xoor amu ci ko lu dul xiif ak mar. Waaye nag ki rafet njort ci jaamab Yàlla bii tey, nga ne kii de alhamdulilah rabbil alamin, rafet naa ci moom njort ni mu baaxee, ni mu defee li, Yàlla ne daal dimbali ci mbaaxam googu, defal la lu sedd sa xol. Waaye nag su fekkee ne waa ji dafa mel ni man nag, melut la nga xam ne moom nga yaakaar ci moom, waaye yow nga rafet ci moom njort ngir Yàlla jooju, Yàlla mu ne daal defal loo xam ne maa laa aynu raat, bët musu ko gis, nopp musu ko dégg, xel musu ko xalaat, làmmiñ musu ko dégg, ndax man maa lay fayal sama bopp. Ndax bi may bind dama ne wa laqad karramnaa banii aadama, comme ma dimbalee ci ngëneel loolu ba rafet ci moom njort, Yàlla daal defal lu kenn musu xalaat. Kon nag weer la woo xam ne daal nañ góorgóorlu ba góob ci ay ngëneel, nañ góorgóorlu daal ba góob ci déggu bennoo, nañ góorgóorlu ci rafetal ci, te xam ne daal xoor ak xaasi xaas moo am solo. Xoori xaas it baax na, waaye xoor ak am moom amul solo. Ba ne ko ba cee ngayeen yeeg mboojeen yeeg ñoom ñu ñàkk lekk ñàkk naa rek foog nañu ci koor gi, waaye fekk na loolu taxutu mu jóg. Ndax koor gi dafay defar jikko, dafay defar yaram. Ndax yonent mu ne soomoo tasihoo, wér leen rek, xoor leen rek, bu ngeen xooree daal di wér. Wér googu maanaam la nga doon, ndax dafa ne biir dañ ko xaaj ñett. Benn bi da nga ci def ñam, benn bi nga def ci ndox, benn bi nga def ci nokki bi. Waaye di lekk, di lekk ba na ka, ku boobaa loolu taxutoon weeru koor wa jóg. Nañu xëddi, dañ koy def rek pour imtisaalan li awaamiri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nee na xëdd leen, xëdd sunna la.
Te ku ànd ci sama sunna da nga xadd, nga naan sa gooxam ndox, naan sa kaasa wataaya, wala nga naan sa, jël sa tàndarma naan, wala nga jël sa asi loo ciy jël denc ko la em rek pour mën a daggi sa bopp. Dugg na ci bëccëg boobu nag di def nag lépp loo xam ne dañ ko tentaani, di bàyyi lépp loo xam ne dañ ko tere, di rafetal ci lépp loo man, di rafetal ci lépp loo man ak looy def. Lii moo ëpp solo, waaye du tëgg, waaye du tàggeen fecc, waaye du càggeen bekk ci kese yoo xam ne ay caaxaan la ki fecc rek ba ñu foog ne dëgg amatul fi rek. Ndax daal léegi dañuy dem ba mu yàgg sax nga ne ñun li ñu def mooy lan, li ñu nekk mooy lan, fi ñu jëm mooy fan. Li ñu def mooy ay caaxaan, li ñu def mooy ay caaxaan. Caaxaan taxu yoon Yàlla ne maa xale ko abasan. Fi ñu jëm mooy fan? Yowmal xiyaam. Te nee nañ ku xam ne bés bu yem passé na ci say bés, kon dootoo tal nalaw yenn yi, dootoo tal fecc, dootoo tal ree, ndax bés ngi ñëw boo xam ne lépp lépp dañ koy tëj. Genn góoru Yàlla dafa am benn néegam rek, néeg bi xat lool. Waa ji daal ñëw toog, war ko: waaye sëñ bi, yow sa néeg bi dafa xat di, ah, te amul fenêtre, benn fenêtre ni ci ak bunt bi, yow sa néeg bi dafa xat, da ko yokk waay. Mu ne ko danaa dem ci néeg boo xam ne moo gën a xat bii te amul fenêtre, amul bunt. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko bàmmeel. Bàmmeel amul bunt. Te nag li gën a garaaw, néeg boobu bu ma ci dugg tey, ña ma gën a fonk ñooy kaste ruq ya ba dara du feeñ. Waaw, yow nag fi ni yaa ngi ne naa xam naa fenêtre, fenêtre baa ngi ne lu mu bari bari ngelaw laa ngi dugg. Kon ñu xamee ci ne daal góor yi Yàlla yi ñoom kenn du ñoom. Waaye nag ñu nit nag nañ jéem a jokku ci baax baax ya ak rafetal ga ak rafetoo ga ak bennoo. Taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwani. Na ngeen di dimbalante ci lépp luy waral topp Yàlla, lépp luy waral ragal Yàlla, lépp luy waral jëf ju nangu ci sunu borom, moo gën ñuy nangoo ci ay tiisante ki xuloo, di wax lu suñu yoon nekkoon, di mer lu ñu war a mer, di xëcc lu ñu war a xëcc, di fonk lu ñu war a fonk, di doxadal lu ñu waroon a fonk. Ñun loolu mooy sunu problème. Waaye nag yal na Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñun danañ màng weeru koor wi, xool ko ci farata Yàlla, sunna si Muhammad. Lépp lu ñu ci jox, yal na ko Yàlla gërëm. Lépp lu ñu ci sàkk, yal na ko Yàlla yombal. Lépp lu ci bëgg, yal na ko Yàlla defal. Lépp lu ci ñaan, yal na ko Yàlla nangul. Lépp ñu yittewoo ci weeru koor wi, yal na Yàlla defal lépp suñu jot. Wa ma zalika alallaahi bi azizin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.